Nuyu di la siyaare.
Jaajëf Cheikh Tidiane, ñu ngi lay nuyoo.
lay jox sa Ñu lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax.
Jaajëf.
Est-ce que mënoon nañoo xam teewaay bi fii, teewaay Abdou Salam Sène fii?
Waaw, teewaay bi, Cheikh, ginnaaw bu ma nuyoo ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu ñi seetaan Salam TV, di nuyu waa Parcelles 1 ba 26. Teewaay bi nag, comme d'hab, la veille du combat, dañuy teew en tant que ñi nga xamante ne dañoo yàgg di topp champion Modou, di ko gunge ngir mu jëli ndam li. Loolu moo waral teewaay bi fii tey.
Ku xam Salam, xam sa xam ko si làmb. Suñu nee làmb, duñ ne lutte avec frappe. Xam nañ Salam si mbapat yi. Salam yàgg na topp mbër yi ci ba ñuy door ba Yàlla def ñu toll fi ñuy toll. Suñu doon laaj Modou sa Salam, diggante Modou Lo ak Ama Baldé, seen door fan la ñu dooree ba pare? Salam mën na see fàttali ko tuuti.
Waaw, loolu da ci am solo nag ci làmb, ndax làmb xëy na ñu bëri dañu jékki-jékki rek gis mbër mu nekk ci kaw, tàmbalee di ko bëgg, topp ko ci làmb, ci ndax Modou Lo mu ngi nekk ci kaw wala Ama Baldé mu ngi nekk ci kaw. Waaye boo fàttalikoo seen jaar-jaar, day tax nga xam kan ak kan mooy kan. Ama Baldé, gis nañ ne début combat am, maanaam Ama bu muy dugg ci làmb, fekk na moom mat na mbër. Waaw, Ama am na mbër yoo xamante ne dañuy zongale, dañoo tàmbale di zongale ci làmb, fowanto nekk ay mbër yoon ay mbërantaan. Mais Ama bu muy bëre ak Usu Njaay, mooy premier combat am ci làmb. Ama boobu xam nañ ne champion la. Waaw, def na jaloore ci mbapat yi, doog a ñëw bëre teg ci kat yi numéro 2 stade Iba Mar Diop. Gis nañ encore nu mu def kat yi sax, ëppoon ko doole, te boobu kat yi moo ko jiitu woon ci làmb. Voilà, kat yi mu ngi nekkoon Malick Sy, écrit Malick Sy. Donc Ama jaar-jaaram ci làmb, ba muy bërëg ñoom Bébé Saloum, ba ak ñoom Baye Pël, gisoon nan Ama nu mu tolloon ak xadar bu mu amoon. Donc par rapport aussi nag jamono boo xamante ne gis nañ Modou Lo bu mu duggee ci làmb, xëy na dafa am catégorie, ñaari catégorie yoo xamante ne nit ñi dañ ci bàyyiwul xel. Ama, ñi mu bëree yëpp mosuñu xeeb Ama. Ama mosuñu jàkkaarloo ak mbër ñu xeeb Ama ci kanamu mbër boobu. Donc maanaam même bu nekkul super favori, day nekk favori bu xaw a xam boo xamante ne xëy na moom lañ gën a bàyyee xel. Bon, doomu mbër la, gis nañ at bu doon bëree papaam, Yàlla na ko Yàlla yërëm, da doon nekk ci ginnaawam. Donc Ama kon dafa génn nekk champion. Waaw, loolu kenn du ko waraan, dafa génn nekk champion. Voilà, par rapport nag Modou Lo, gis nañ ne moom déjà moom nekkul doomu mbër. Lu gën a jaaxal ñu bëri, Modou Lo dugg ci làmb du bëre ak ay naataangoom yoo xamante ne chaque combat daanaka dañuy wax naan Modou Lo kii dina ko rey. Da nga naan Modou Lo kii dina ko rey. Modou Lo bu ñëwee def un excellent combat, combat bu gaaw. Gis nañ li mu def ak ñoom lay béy, li mu def ay combat yu bëri yoo xamante ne ay secondes la koy daane avec la manière, ñoom lees de door mu daanu. Comme Modou Lo nekk un puncheur, maanaam malgré technicité bi day xeex. Waaw, day xeex. Kon dafa boole ñaar, technique ak force de frappe. Te mbër technicité da ci am solo, ndax ñu bëri nag dañ doon wax naan Modou Lo du nekk roi des arènes. Dañ doon wax naan Modou Lo ndax lan taay bi. Waaw, taayu Tafa Gueye la yor. Mais teewul nag Modou Lo dafa am benn caractère boo xamante ne ci làmb, caractère boo xamante ne ku ko minimiser di nga woy mbay. Donc caractère boobu nag mën nañu wax ne tey moom moo ko indi fu mu taw fu mu nekk nii tey, mu nekk mu tey roi des arènes, bu rek mboolem VIP yi nekk fii ci làmb, daanaka Modou Lo bëri nag ñoom. Donc gis ngeen li mu def ak Lac de Guiers, ñaari combat yi, li mu def ak Gris Bordeaux. Gis ngeen aussi li mu def ak Balla Gaye, donte Balla Gaye daan na ko. Ndax làmb nag noonu la. Waaw, waaye nag fi mu Modou Lo woon ne boppam dëgg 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 mooy contre Eumeu Sène. Njëkkoon nañu bëre, ñu bëre combat bu yàgg lool. Eumeu Sène daanaan la. Gis ngeen Modou Lo lu mu ko def. Ñu jëwaat deuxième combat, mu door ko mu daanu. Donc ñu mu war a bëre suba ak ki nga xamante ne mooy doomu Falaye Balde, ki nga xamante ne mooy le chouchou des amateurs, xamante ne Pikine lay ware, xamante ne waajuram bu jigéen de toog biir këram dégg soufflé arbitre, mu nekk lu doy waar. Kon Ama mooy recevoir suba Modou Lo. Modou Lo war a waree Parcelle 1 ba 26, mu fekki waa Pikine. Ñun li leen di ñaan mooy nañ ko bore ci ngor ak jom ak fulla ak fayda, ñu bañ a décevoir amateurs yi. Te li ñëpp di xalaat ci combat bi mooy violence ak lu di mel. Xam nañ ne mbër yi mënuñ ci dara, donte dañuy wax rek, mais ñi topp mbër yi nañu def, dañu am an ak sérénité, xam ne làmb ji du génn Sénégal, xam ne làmb ji ay doomu Sénégal ñoo koy bëre, te làmb ji ñoom li ñu amoon yëpp def nañ ko ci 5 at nañ ko préparé. Kon buñ ci jéem a fexe Fi leen CNG rapproché, dagg leen 20. Kenn ci ñoom warul fexe CNG dagg la 20 dërëm, ndax Modou Lo dépassé na li mu amoon ñëpp ci làmb ji. Ama Baldé li mu amoon ñëpp dépassé na ko, ndax 5 at la. Te am ku ci ne yaa ngi préparé beneen combat. Modou Lo mu ngi préparé contre Boy Niang, Ama Baldé mu ngi préparé contre Gris Bordeaux. Kon kenn ku ci ne am na la sa kanam. Kon bés bi suba warul tax nga yàq sa beneen bés. Kon ñoom ñoo war a gën a wone d'abord responsabilité, mais surtout les accompagnateurs. Dañuy lancer appel toutes les deux camps, ñu ànd ak sérénité, xam ne tey ñoom ñu war a dalal seen supporters. Lépp lu ñu def ci enceinte bi day répercuté wu ci li nga xamante ne mooy tribune bi. Kon ñoom, le président Bira Sène, ñu ngi koy nuyu au passage, am na message bu mu lancé, wax ko, xam le ne tam wax na ak ñaari mbër yëpp. Donc koo xamante mooy kilifa làmb ji jël téléphone am woo ñaari mbër yëpp, kon am na loo xamante ne xëy na mu ngi koy bàyyee xel ci làmb ji. Donc ñoom ñaar ñëpp nag ay kilifa lañ ci làmb tey. Ama def na jaloore ci làmb, kenn du ko minimiser, champion la, ndaanaan la. Modou Lo kazalika. Kon ñoom ak li mën a xew, nañu ànd ak yar ak teggin, bore ko ci ngor, bore ko ci fula ak fayda. Waaw, te lépp li nit ñi di yaakaar ci làmb ji ndax yàqu wala leneen mu bañ a am. Loolu la ñuy wax, loolu la ñuy ñaan. Cheikh Tidiane, yaakaar naa bu amatul beneen question.
Abdou Salam, ñun beneen question bu ñu lay laaj mooy palmarès si ñaari mbër yi. Soo xoolee ba si biir, ñoom seen palmarès dafa mel dafa xawoon niroo. Kii am trois défaites, kii am deux défaites. Défaite ñoom ñaar ñëpp, fan lay yóbbu Modou Lo su ko amee en cas de défaite, en cas de victoire? Ñoom ñaar ku si nekk, en cas de victoire ak en cas de défaite, fan la lay yóbbu?
Modou Lo amatul lu mu prouvé ci làmb. Modou Lo, victoire comme défaite, amatul lu muy prouvé ci làmb. Len rek xëy na peut-être moom lay taamu, moom daa war a confirmer, dafa war a confirmer, ndax moom depuis bu mu ne yoree couronne bi mu ngi doog a def sortie. Kon dafa war a def confirmer. Mais maanaam ci wàllu succès, Modou Lo amatul lu muy prouvé ci làmb. Ama moom mooy seeti, moom mooy wuti, moom mooy wuti loo xamante ne amagu ko, mosu ko am ci làmb. Ama daanagul mbër mi mel ni Modou Lo. Ama boreegul ku mel ni Modou Lo. Ama moo war a gën a xam ne moom kon dañ ko, moom dañ ko may sens. Ama dañ ko may sens. Ki ko may sens nag, Sénégal yëpp xam nañu ko, mooy Modou Xarañ Lo. Xarañ bi nekkul Modou Lo moo ne woo leen, woo leen ma xarañ. Xarañ bi, comme ni journaliste yi initié li nga xamante mooy roi des arènes, te moo nekk nekkul roi des arènes officiel, ndax seen décerné ko kenn. Noonu la journaliste yi waxee Modou xarañ. Modou xarañ. Xarañ boobu nag dafa nekk ci Modou. Ama da ko war a xam. Kon Modou, man bu ma ko doon conseillé, dama ko naan suba na taxaw bay Ama mu ñëw jël si. Ama moo bëgg couronne, moo bëgg nekk roi des arènes. Ama moom lañ may sens. Kon Ama Baldé na ñëw bëre. Man su ma doon conseil Modou, loolu laa koy wax. Waaye Ama aussi, bu muy attaqué wala muy jëli, na xam ne ku muy jëli ndaanaan la, mu jox ko cër. Waaw, Cheikh Tidiane.
Est-ce que foofu noonu fi ngay waxee ni Ama moo war a dem jëli, Modou Lo moo koy xaar, te ñu bëri nee nañu combat bi Modou Lo dafa war a reculer, warul taxaw. Ama su jugee ñëw si Modou Lo rek, war fa fekk Modou Lo. Modou Lo na yóbbu combat bi, na durer combat bi. Lu mu ko gën a durer, Ama amul coffre boobu noonu. Tey jii, est-ce que yow da ngay ànd si loolu ni Modou Lo bis bu Ama jugee ñëw si kawam rek waru ko foo fekk? Est-ce que yow da ngay ànd si wax jooju wala dafa war a taxaw xaar ko?
Waaw, xam nga Modou aussi nekkul kuy daw. Modou en général combat yëpp du daw, du jël avertissement. Waaw, nekkul koo xamante ne mbër day dox ci kawam mu reculer. Loolu boo naroon am ci moom, day am ci contre Balla Gaye, ndax amoon na opportunité pour contre Balla Gaye, mu génnoon saako yi, ñëw soufflé waat, ñëwaat ci géew bi, ñëwaat encore ci làmb ji. Mais deful loolu, dafa affronter Balla Gaye, gis nga lu mu ca jëlee. Donc mais recul yàqul mbër, daa bokk ci mbër, ci stratégie la. Gis nañ ay mbër yoo xamante dañuy reculer ba daan. Mais ak lu mën a xew, xam nañ ne Ama Baldé dina ñëw, ndax loolu la xam, ndaxte pour te souvent nit du bàyyi fooram. Waaw, mais Modou Lo aussi tam warul may Ama Baldé la mu daan maye. Waaw, la mu daan maye comme ni mu mayoon Lac de Guiers wala keneen ak keneen, waru ko may Ama Baldé. Ama Baldé bu ko yeggee fenn fi dina doy waar ci moom lool. Waaw, waaye Ama itam na xam ne attention, Modou Lo ku ko nar a daan di nga ko jàpp. Waaye est-ce que dina jàpp Cheikh Tidiane?
Combat bi xalaat nga si Ardo?
Xalaat na ci Ardo, xalaat naa itam Kawo. Te ku wax Kawo wax Ardo, waaw.
Ci ban côté nga ko xalaatee, ci ban côté?
Waaw, combat bi, Cheikh Tidiane, ay seconde la. Man dama jàpp ne ay seconde la rek. Sama xalaat. Waaw, ay seconde la. Benn congo la. Waaw, ndax ñaari ndaanaan lañ. Waaw.
Ñu bëri tamit nee nañ combat bi su kii nar na see bëri, xar fa xuufa yi nar naa bëri si combat bi nii.
Loolu mooy ndax géej gi bari na ndox, ndax ku xam Modou Lo xam ne mooy le chouchou des arènes, il est trop mystique vraiment, donc da ko jaral lu bëri. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, gis ngeen, nee naa la début la mam ba moom toll fii nii dafa am nu mu mel, da am melokaan bu muy wane ci làmb. Waaw, ñaari mbër yi mystique la. Kon képp kuy ànd ak ñoom parel, promoteur na pare, maanaam ñëpp nañu pare daal ci làmb ji, xam ne làmb ji moom làmb ji doy waar la, làmb ji doy waar la.
Looy ñaax supporters yi? Supporter mi côté Ama, mi côté Modou Lo, ku nekk ni ngay ñëwee.
nañu xam ne Li ma leen di ñaaxee, Cheikh Tidiane, mooy nañu xam ne ñoom ñooy mayante xaalis. Ñoom ñooy mayante xaalis. Gis nga, wax naa la ko léegi, Cheikh Tidiane, waruñu fexe ñu dagg leen 100 francs, maanaam waruñu fexe ñu dagg leen 100 francs, maanaam supporters yi waruñu yàqal seen i mbër yi. Suba feet la, daa war a nekk feet bu jaar yoon. Supporters yi waruñu gâcher loolu. Gis nañ lu xewoon contre Siteu Papa Sow, tëggkat jël ndënd sànni ko mbër. Waa mbër moomu bu blessé kay, sa adversaire, sa mbër mi nga tegal du bëri. Tey supporter Modou Lo bu gaañee Ama Baldé, mo loolu taxul Modou Lo mucc ci combat bi, forcé mu bëre ko ndax dafa lekk avance. Kon dañu war a fexe ba Modou Lo bëre combat am ci jàmm, dem wuti leneen. Supporter Ama Baldé war a fexe ba Ama bëre ci combat bi ci jàmm, wuti leneen, ñu bañ a yàq làmb ji.
Gis nañu ministre bi jox na ordre gars yi dindi siège yëpp si combat bii nii. Loolu noonu gisee loolu noonu, siège yi ñu dindi yëpp ñëpp si combat bi, noo ko gisee?
Loolu nag gàcce la, Cheikh Tidiane. Loolu gàcce, man dama ko gis, dama rus. 21e siècle, ñuy joytu ay stade yu mag, ay stade yu baax, arène nationale. Ñu defal ñu arène nationale bu mucc ayib. Violence ak yara diku, ngeen baal ma ci terme bi, dem ba tax ñu dindi siège yooyu. Loolu man gàcce laa ko def. Vraiment loolu gàcce la. Ndax ñoom supporters yi boppam, siège yooyu ñoom ñoo cay toog. Buñ demee ba ñoom mënuñu entretenir siège yi, mënuñu entretenir stade bi, di ko bët di ko sànni ba tey làmb am ñu dindi siège yi, man pour man c'est une honte, Cheikh Tidiane, loolu gàcce la.
Parce que tey jii fu ma ba ma rombee tey fu ñuy jaayee billets yi, nit ñi tamit ñu ngi xultu si côté boobu, naan billets yi dafa seer, billets yi dafa seer, billet 10 000 dafa seer, billet te ñun ay amateur dañoo war a seetaan wala yooyu noonu. Côté boobu yëpp maa ngi gis gars yi di si ñaxtu. Noo gisee si côté billet yi nag? Jaadu na 10 000 francs wala sponsor moo tax loolu am?
Cheikh Tidiane, billet 10 000 francs jaadu na, jaaduwul? Jaadu na, làmb ji dafa yàgg, ku ci ne investir xaalis yu bëri, ñoom tam aussi dañ ci yaakaar dara. Jaaduwul ci Sénégal fu mu toll nii, ndax réew mi métti na, réew mi métti na, amateurs yi lañ doon am ak lañ mënoon mënatuñ ko. Waaw, amateurs yi lañ mënoon ak mënatuñ ko. Kon dañuy wax ne kon foofu métti na, mais nag nañ fexe rek ba làmb ji jeex ci jàmm. État bi nag dafa war a dugal ci loxoom ci combat yu mel nii, subventionné leen, surtout ministère bi yor wàllu sport, dugal ci loxoom, xam ne sport national la, suñu sport la, surtout combat yu mel nii, ndax combat yu mel nii bariwul li mu fi am. Te combat yi bu chéré rek, promoteur bi aussi day ci xool lu mu war a am, ndax ku ne xam ne promoteur bi investir na ci ay millions, mbër yi aussi investir nañ seen i millions. Kon ku nekk mën nañ ne jeexal nga, Cheikh Tidiane.
Ñu ngi lay remercier ba di la wax mot de la fin bi, lan soo doon tàggoo, lan lay doon?
Di jaajëfal waa KMB, waa xarañ moo ñu boole. Damay toog di xalaat waa xarañ moo ñu boole. Ils sont excellents, ils sont braves, vraiment ils sont déterminants, parce que buñ jàppee ba léegi bàyyiwuñu. Di jaajëfal Pape Abdoulaye Dieng, vraiment le président, maman Aminata Ñing, ah, ndax ñun ñëpp maman lañ koy woo, ndax ubbeeku bi yow mii sa yaay la, ak ñëpp ku nekk maman ngay wax maman, ndax lan ubbeeku bi. Tey mu ngi nii tey accueillir ñëpp biir këram, ah, mu nekk jigéen gu mën góor, nekk doomu ndey Modou Xarañ Lo. Di nuyu ñoom Zeyna, ñoom Aïssatou, gaa yi nga xamante ñoom ñëpp Dañu jàpp ci li nga xam ne mooy Xarañ Moo Ñu Boole. Xam ngeen Xarañ Moo Ñu Boole vraiment, innovation bu ñuy def ak li ñuy def ci làmb, amul benn supporter ba nga xamante ne amul benn mbër ba xamante ne am nga fans club bu mel ni KMB. Waaw, amul benn mbër buy bëre ci làmb nga am fans club bu mel ni Xarañ Moo Ñu Boole, amul. Amul. Man li may wax, parce que ci milieu bi laa nekk di gis. Des fois man damay dem di toog di xalaat loolu, ndax dama nga yow da nga bàyyi sa soxna jamono ji ak say doom, man noonu, keneen noonu, keneen noonu, ah, ñëw na fi ba 2 heures du matin. Loolu noonu ndax lan? Modou Lo mu war a bëree ji. Yaa ngi dégg? Modou Lo mu war a bëree ji, ngeen jël seen xaalis, mosu leen ñaan mbër jox ma 100 francs. Di ngeen di cotiser seen xaalis pour añ, pour li ngeen reere, pour li ngeen yóbbu stade, pour ñëpp, ba pare encore cotiser pour t-shirt, jënd écharpe. Xoolal loolu, kon ku nekk bokkal li mu dépensé ci làmb ji ak jamono bu métti bii nii. Loolu yombul, Cheikh Tidiane. Kon waa KMB, dama jàpp ne KMB ci boppam, wax naa ko keroog Pape Dieng, ma ne ko KMB famille la. Man ngeen gëj a déggante, man ngeen gëj a gisee, mais bu ngeen gisee lépp, ñëpp nekk ay doom ndey. Comme tey gis nga mag daba boobu tey ki ñu gisee lu yàgg, mais dañu gis rek saafonte. Yaa ngi dégg? Ndax lan? KMB takkante jabar am na fa, xaritoo am na fa. Kon lu ne am na fa quand même. Te lan moo ko waral? Du Modou Lo? Ah, Modou Lo moo waral loolu. Tey kenn mënatul am jafe-jafe ci ñun ñëpp, foo mën a dem xam am na ki nga xam foofu noonu. Li des nag mooy ñu fexe ba kenn ku nekk ñu xam lan ngay yëngu, ñu jàppale la ci loolu. Li des aussi tam mooy Modou gëstu leen. Modou am na loxo bu gudd, am na ñu bokk ci KMB yor ay seen diplôme, yor seen i métier, ay ndaw lañ nag, dañoo war a liggéey. Sénégal dafa métti, na leen Modou gëstu. Ñoom nañuy gëstu ndaw ñi, di leen yombalal liggéey, ndax rek ci la bokk. Yaa ngi dégg? Yow boo liggéeyee, kii liggéey, kii liggéey, ku nekk am xaalis. Boo ko defee, ñoom ñëpp dinañ mën a combat boo amee dañu mën a génne seen xaalis. Waaye boo xëyee liggéeyoo, jaayoo, defoo dara, combat bu amee doo billet 10 000 francs dafa cher. Billet 10 000 francs dafa cher. Kon Modou Lo ak mboolem ku ànd ak moom nañuy gëstu ay seeni supporters, di leen jàppale. Waaw, boo ko defee ñoom ñëpp nañ mën a dem stade, nañ mën di jàpp ci combat yi, nañ mën a def lépp, Cheikh Tidiane, voilà.
Jërëjëf.
Jaajëf.